Bii lay am. Bi ci njëkk ci ñaari xew-xew yooyu, le 16 bii lay am fële ca Place de la Nation, muy benn collectif bu tudd Colicot. Li ko tax a judd mooy soutenir ak jàppale professeur Cheikh Omar Diagne mii ñu téye ci kaso bi. Collectif boobu jug lëkkaloog association yu bari ca biir ñooñu Ànd Sàmm Jikko Yi bokk ca. Ñu fas yéene le 16 bii bu 10 heures jotee fële ca Place de la Nation, ñu génn naqarlu, sàkku ñu libéré Cheikh Omar Diagne na mu gën a gaawee, ndax dañoo gis ne kii ko porté plainte muy Djibril War, moom la palaasam nekkoon ca kaso ba. Ndax lu nu ko waxal lu ko gën a ñaaw, gën koo bon, gën ko yées, wax na ko jëme ko ci kuréel yi xeex góor jigéen ci Sénégal. Luñ ko manti waxal moom Djibril War, fekk na mu waxal loolu noonu le kuréel yooyu noonu le. Loolu waral Colicot juddu ne jaaduwul ku nu waroon a porter plainte yóbbu la ca kaso ba, yow ngay porter waat plainte, ñuy jàpp kooku di ko yóbbu ca kaso ba. Loolu annonce la, incha Allahu taala, le 16 bi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ñi nga xam ne nii yëpp ñoo bañ ak jaay doole ci dossier bi, jaay doole la. Am na ci leneen loo xam ne bu ñu duggee ci détails yi ci mbirum professeur Cheikh Omar, ci waxtaan wi ak xew-xew yu weesu woon ak bii nii, ñu indi ci ay leeral bu ci Yàlla àndee. Loolu ci biir waxtaan wi lay doon, waaye rek annonce la ñuy dooree jëm ci le 16 bi, mooy na ko ñëpp bàyyi xel. Li tax nag ñëpp war ko bàyyi xel ngir war cee teew, bu ngeen toppee waxtaan wi ba ci biir développement yi, dana am yu bari yoo xam ne lëndëmoon na ci xelu ñenn nit wala ak njaxas yoo xam ne nii amoon na ci. Te incha Allahu taala, ku ñu dégloo xel ba ñoo dégloo xol, da nga mën a nangu ne effectivement yell na kon ñu soutenir ko ci lii nii. Leneen nag après ñu xool nu ñu ko réglé. Kon le 16 bi ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, ñu bàyyi ko xel. Colicot muy collectif boo xam ne li ko tax a jóg mooy ñu sàkk ñu libéré Cheikh Omar Diagne, moo ko woote, di ci ànd ak kuréel yu bari ca biir ñooñu Ànd Sàmm Jikko Yi nekk ca bopp ba. Ñu fas yéene dajaloo fële ca Place de la Nation ngir sàkk ñu libéré Cheikh Omar Diagne nam gën a gaawee, ak yeneen i action yoo xam ne ni Colicot dana ko ci toftal, di ci ànd ak Ànd Sàmm Jikko Yi bu soobee Yàlla.